Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Suñu waxtaan ak yéen tey mi ngi tàmbalee ci la xew ca Parc Hann, wala boog ñu ne lañu wax ne moo xew ca Parc Hann. Man gëj naa fa lool, ndax yaakaar naa ne lu mu bon bon mat na 10 at. Ca jamono yooya soriwul ak jamono ja ca gaynde ga màttee waay foofee. Vidéo yi mi ngi ci internet ba tey, yéen a ngi koy gis. Waaye man na ma gise woon gaynde yi ca jooja jamono sax, ay la yëwën nañu war a mel, meluñu ko. Soo leen doon méngale ak gaynde gu nekk ci libertéem, yor boppam di lijjanti boppam, wax dëgg Yàlla melokaan wa xawoon na sant Faal. Fan yi nag ngeen gis ay nit ñoo xam ne ñu ngi lancé alerte di wax ne gaynde ya nekkin wa doy na waar. Jot naa cee def nag ay gëstu ci ay nit ñoo xam ne ñii Yàlla dogal na ñoom am na lu ñu xam ca lay xew ca Parc Hann. Ñu xamal ma ne daal loolee lu mën a nekk la. Demaguma fa nag, ndax Yàlla dogal na jotuma fi am jot ak yaatu yaatu gu may may ma mën a dem vérifier ko sama bopp. Kon damay wax toujours au conditionnel. Su fekkee ne loolu noonu la demee, waruñoo yem ci dénoncer ko, dañoo war a boole ci exiger. Su fekkee ne mënuñoo yor jur gi, te xam naa ne moos état def na ci lim ci war a def, budget bañ leen di dundale wala ñu leen koy faje ak ya ca aju yëpp, état def na ko. Kon su fekkee ne defaluñ leen ko, jaadu na ci ñu dem arrêté parc bi. Ñu arrêté parc bi, tëj ko, delloo jur gi wala bàyyi may seen milieu naturel, jàmm ne ñooy, ndax ku leen yóbbu ca fa ñuy cosaanoo wala fa nga xam ne fa la seen yenni mbokk yi ni mel nekk, loola danañ fa mën a lijjanti seen bopp te coow du jib. Waaye yor ay bàyyi ma di leen xiifloo, di leen marloo, tëj leen, tëj ga rek doy na mettit, tëj ga rek doy na mettit, tëj ga rek doy na mettit wallahi. Bukki ya ba may ñëw, bukki ba ma ngay daw di jëm ndeyjoor càmmoñ, jëm ndeyjoor càmmoñ. Loolu rek jekkul ci gis, waxatuma la ak nag leneen. Kon ñu ngi koy wax kilifa yi nga xam ni ñoom seen kàddoog seen sañ-sañ àgg na ci war koo mën a lijjanti, ñu lijjanti ko. Man nag su ma Yàlla dimbalee, saa yu ma fi amee bunt bu jege danaa fa dem. Su ma demee nag ba awma ko, danaa yebal ku ma fa demal, xoolal ma, vérifiel ma, defal ma ay vidéo, yónnee ma ko. Su boobaa danaa leen ko won, ngeen xool ndax li am noonu lañ ko waxee, noonu la demee. Ñu ngi jéggalu nag ci qualité image bi tey, ndax dese na leer. Lamp yi ñoom ñoo melul ni mu war a mel. Dégg ngeen tamit coow lu xew ci benn bërëb bu ñuy wax Cité Apix. Ay nit la yoo xam ne yii dañu leen a toxaloon ca fa ñu dëkk, yóbbu leen foofa. Ginnaaw ba am nañu ca roof loxo. Loolu moo xew ci réew mi ci wàllu foncier. Di dem di dugal seen loxo ca la nga xam ni moom lañ leen jox. Nguur toog di seetaan. Ragal naa ne dina fi mës a amaat ay jëyya yu mel na yi fi amoon, nga xam ne àgg nañu ba ci bakkanu nit rot. La ma doon wax rek laay wax nag, nit ki daal lim ko jaral ngir ngar daajoo sa alal, wër na laa jaral lu ni toll. Bu ko jaralee na la ko jaral. Yow daal li ci am solo mooy bu fexeel ba bu ci sa bakkan rot te bul ca gaañu.
Bu amee kenn ku cay loroo, nay moom mi nga xam ne moom moo taxaw ngir jalgati sa xàq, fexeel ba moom bu lor di am moom na loru, boole kook nga téye sa alal, parce que moom nekkul ci jub. Su fekkee ne daal loolu ngeen di wax moom noonu ngi ni ma ko déggee, moom it ni la demee. Taxaw leen temm ci jël seeni gànnaay ak seeni xeej ak seeni xepp, taxaw di xaar, parce que bu ngeen fi toogee naan état, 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 yoon, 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 di dem di porter plainte, di yéeg ak a wàcc, dañ leen di débouter, xañ leen seen àq. Léegi réew mi àgg nañ ci Indochine ak Vietnam, foofu lañ toll. Lii mooy dëgg gu wér cëng. Maslaa leen nag kemtalaay lu ngeen mën a maslaa, siiwal leen kemtalaay lu ngeen mën a siiwal, dem leen ci ku ngeen xam ni rek war na caa def ab jéego. Su ngeen ca paree, toog leen di xaar, di dégloo. Su ngeen amee la leen gënal, xayrun. Su ngeen ko amul, ku ñëw bëgg a foqati seen yëf, fexe leen ba foqati ci moom lu tax moom dootu leen talati. Et la vie continue. Suñu daaneelu wax mi ngi jëm ci ba tey lii xew ci réew mi diggante Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko. Ñu def ci bërki démb vidéo. Yàgg naa ko dégg nag ci ay junju, gis naa ko ci ay commentaire, ñàkkul am na mu dugg seen xel te xëy na jotuñu ma ba mën ma koo wax. Mooy damay défendre Diomaye wala damay far ci Diomaye. Man nag du ma weddikat. Lépp lu waay wax ci man wala mu waxal ma ko, mën naa caa indi ay leeral bu ma sentiree ni jar na ko. Waaye nag ay wax moom, lu ma ci wax dama koy assumer, jëf lu ma ci jëf dama koy assumer. Ndax man xaw ma wax di weddi, xaw ma wax lu ma gëmul, xaw ma itam nit di la menacer wala mu lay def lenn luy tax ngay génn ca la nga waxoon. Déedéet, su may dëggal sax duma ko seddal, su ma waxee wax, su ma dellu siwaatee duma ko seddal, parce que loola laa gëm. Lu tal nag, lu dul nag nit dafa ñëw wax ma loo xam ne lii leeral na samam xel, ma nangu la mu wax. Su boobaa damay dellu si itam wax ne ay la woon, man kat waxoon naa fi nangam, waaye dafa mel na kat la ma ca waxoon demewul noonu, lii moo ca yokk wala nii la. Loolu nag yaakaar naa ne bariwul lum ma dal, parce que bala ma ciy wax lu mu mën a doon danaa ca xamas lëf. Défendre Diomaye nag, su ma koy def day am mobile. Loolu tubaab di wax mobile, mooy loo xam ni moo tax nit ki di ko def, loo xam ni moom nga cay séentu, loo xam ni moom nga cay yaakaar. Ma jàpp ne nag ñiy wax loolu dañoo fekkewul samay vidéo yi démb lu bare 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 bare. Diggante 2020, 2021, 2022, 2023, su ma toogoon di calculer, yaakaar naa ne sur les mille et quelques vidéos, 1500, 1600 vidéos, yaakaar naa ne lu mu gàtt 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 gàtt, li gën a tuuti mooy 100 vidéo yu ma wax ci Ousmane Sonko, yoo xam ne yi xeex bu metti ba rekk moo ko waraloon. 8 mars 2026 bii passé, defoon naa fi vidéo boo xam ne bii maa nga cay wax naan Jomaay xam na fi mu jëm. Waaye lu mën a xew, réew mi taggatémbe na. Loolu laa ko intitulé vidéo boobu. Vidéo booba, ñiy wax naan damay défendre Jomaay war nañoo dem foofa xoolaat vidéo booba. Ay nit ki nag bu tàmmee trahison, ku jóg rek mu foog ni moom jikko ji ne ci moom moo ne ca kooka. Su dee loolu mooy sa mentalité. Bu fekkee ne damay défendre Jomaay tey, lan la ñuy wax ci bi ma nekkee ak Ousmane Sonko 6 at, tàmbalee ca ba ñu koy jiiñ intégriste barbu, di wax ñi nekk ci ginnaawam, man ma taxaw di jéem a weddi loola.
Weddi ga it, weddik laaj ña ko wax laa doon def, ndax awma ci woon preuve. Waaye ña nga xam ne ñoo ko ko jiiñ laa ne yéen lu ngeen li ngeen di wax, ana seen firnde? Kon moos li ngeen war a gëm mooy bi ma koy défendre sans aucun intérêt, amul woon benn mbir mu làqatu ci ginnaaw lu dul réew mi tolloon ay diggante. Ma jàpp ne la mu nekk moom am na lu ko ci Yàlla mën a dimbalee ba ñu teggiku ko. Kon xanaa booba kon défendre ma ko woon ay principe. Léeg-léeg danaa àgg ba ci gëm ne ni politique bindoo ci réew mi, ñenn ñiy commenté di ma jëmale léeg-léeg kàddu yu xaw a safaanu, damay jàpp ne sax dañoo bokk ci opposition laloo ko noonu. Waaye dama jàpp ne waa kër Ousmane Sonko moos su nite doon ak nite rek, benn mot de trop waruñu ma ko jëmee, benn mot bu déplacé, benn mot bu déplacé. Li ma leen defal moo ëpp guerre mondiale, ëpp deuxième guerre mondiale, ëpp première guerre mondiale, te xam ngeen ko. Kooku àddina yépp ànd nañ ci maase. Àddina laa wax. Man li may boole ak nit moo koy def. Su may ànd ak moom mooy wax la tax wala def la tax ma ànd ak moom. Bu ñuy teqalikoo mooy wax wala mu def lu tax ñuy teqalikoo. Kon man li may war a laaj mooy lan la ma Sonko def, lan ngeen xam. Ndax nag réew mi nga xam ni moom la ñu bokk moo may booleeg nit. Te comme nekkagul ci loxoom, waxoon naa ni maa ngi koy mayandi bénéfice du doute ba may gis mu yor ko. Kon kooku awma ak moom problème fondamental bu ñuy tax bu ñuy wax naa danga koo bañ ak mooy problème beeg moom ngay critiquer ak moom. Mais yéen, est-ce que ay nit ngeen? Est-ce que ay nit ngeen? Nit ki na la defaral sob toogaay, ngay sàgganu, nga ne ko yow kat, yow sama sàggan gi ngay tudd, te fekk yow defar toogaay nga ko wax. Moom mu ne ab sàgganu ngay tudd yow, te fekk moom dafa sàgganu. Nga ne ko defaral sa toogaay, mu ne la déedéet, dangaa xool sama sàgganu bi. Loolu moo fi nekk di Jomaay mi ngeen di wax. Wax naa ko, répété ko mille fois. Xanaa loolu kon bëggu leen koo dégg. Moo yor réew mi te gëmuma ne dara baaxagum na ci réew mi. Kon lu ma koy farale? Man réew mi dong moo ma ñor képp, ndax nag man xaaratuma dara ci àddina lu dul mujj gu rafet, une belle fin de vie. Li des ci sama dund rafet, sama woy du gàkk, sama njaboot gii ma am tey ñu nekk ci buntu àddina ak sët yi ñëw ëllëg. Waxuma sama yosi bopp de, réew mi laa wax de. Ñooñu su ëllëgee ñu fekk fi réew mu stable, oom jub. Kon ñooñoo tax man may reyante. Nit ki nag bu tàmmee ay calcul, day yaakaar ne kuy wax rek calculateur la. Su ngeen bàyyiwul caricature nit, di dëkkal nit ci néeg yu mu dëkkul, seenub ànd ak i nit du yomb de. Parce que am na ñoo xam ne ñii luñ la bëgg-bëgg, lu ñu far-far ak yow, lu ñu ànd ànd ak yow, bés boo leen dingatee ci yenn yi, jël bet la ñuy def, àndan wëlbatiku jàkkaarloog yow, parce que dañuy singiñu. Te am na ci façon yoo xam ni bokk na ci seeni façon. Nit ñi liñ leen di wax seenu yiw dong la. Ku la naan sangul sab taar la bëgg. Ndokk nag ba nga xamee ne man xam naa sama bopp bu baax, xam naa sama bopp.
Ay doom laa jur yu mag, ay mukallaf yu ami doom, kon duma dootuma gune, te ñoom xam nañ ma. Jomb naa samay njaboot googu may génn di leen xool di sëgg wala may xapp-xappal. Lu ma wax lu ma gëm la, lu may dund lu ma gëm la, lu ma taxaw ci pénc mi ngeen dégg ko ci sama gémmiñ, sama yëfi bopp la, waaye du lu ma kenn di xelal wala mu ma koy xalaatal, wala du it lenn loo xam ne dama cay calcul lu ma cay am ëllëg wala lu ma cay séentu. Ñi ma xamit di samay bokk, di samay xarit, di samay am di jàmm, xam nañ ma. Kon dootuma dellu ci sujet bu mel noonu di wax ak leeral ak dama ne qui veut tuer son chien l'accuse de rage. Ku bëgg gëm ne li may wax noonu la, yow la engagé. Ku jàpp ne li may wax du noonu, kooku yow la engagé, yow la engagé. Man li ma xalaat daal ci réew mii ñu bokk, ci diine ji ñu bokk, ci valeur yi ñu bokk, doomu aadama buy taxaw mënuma koo teree wax. Li waaja di wax nag, les faits sont sacrés, les commentaires sont libres, waaye les propos aussi sont sacrés, les commentaires sont libres. Boo jëfee dara wala nga wax ko, war nga xaar nit ñi commenter ko. Kon awma problème ci loolu, waaye nag di ma dëkkal ci néeg boo xam ne bii dëkkuma ci loolu it nag, ma génn weddi rek, donte taluma ay weddente ngay wax di, parce que am na ñoo xam ne ak loo mën a wax, loo mën a wax, duñ la gëm. Am ñoo xam ne ñi jarul nga leen di wax ak di leen firim, gëm nañ la fa saasi. Ñaari catégorie yooyu yow fi ne, kon kay jarul benn coono bi. Li wérte wóor daal mooy faaw ñu saytoondoon li réew mi ñoo ko bokk, di ci jéem suñu pexe, kenn ku ci ne, ku nekk nag la nga yaakaar ne moom nga gis ne moom moo jub. Ay la yëwan, àddina danañu àtte, c'est sûr, parce que l'avenir, mbir mi day dox di dem. Vidéo bi ma defoon ci Jomaay nag mi ngi ci internet, ku ko bëgg da nga cay dellu si. Te ngeen di bàyyi aussi di commenter ci nit koo xam ni kii li ngay wax ak moom, fekk na moom wax na ko ba romb ko bu yàgg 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 yàgg. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.